Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénkoon lépp lu jëmoon ci wàllum bitim réew di Amadou Ba, moom nag am na ab entretien boo xamante ni amal na ko ak suñu naataango yii di waa L'Observateur. Ci seen janoo nag, moom Amadou Ba daal di nay addu ci li nga xamante ni moo lëmbee chaîne politique bi jamono ji. Amadou Ba xamle ni daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, seen mbébét du lenn rek lu dul daal di teg pression ak it daal di def ay chantage ngir mën a am li ñu bëgg. Moom Amadou Ba nag daal di xamle ni daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, jamono ji waroon na leen a fekk ñu sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Conseil constitutionnel, ndax ñooñu ñoo leen dimbali ba ñu mën a bokk ci yile élection, ndax bu dul woon ñooñu, ñoom duñu bokk ci yile élection. Kon li leen waroon mooy sant ñooñu, waaye nag du nekk li nga xamante ni mooy ay mars. Amadou Ba daal di xamle ba tey daal ni que ni daal ñi nga xamante ni ñooy opposition bi dañu bëgg a indi fitna ci réew mi ngir rek daal di nëbb bilan bu rafet bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy def.